Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, nu ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasiidak Muqaddamaatul Amdaax, juróom-ñetteelu bunt bi muy aliya. Mu tàmbalee yazuruka minni haythuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil bushaaraati za tayyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yaa may dundal sama ruux ak sama xol, ñoo ngi taxañu ànd ak mbégte di la siyaare si fu ma mën a nekk. Sëriñ bi daal day wax ne moom fu mu nekk lum sori sori yonent bi, sunu borom dana ko taxañal ruuxam ak xolam ñu fees dale ki mbégte dem siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yauddu mazaayaaka allati lantihaa laha madixi alladi alzamtuhu nafsa bisaayi. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sama tagg yi nga xam ne dama ko war lool sama jëmm di la ko defal, tagg yooyu ci laay liime say may, say ngëneel ci laa koy liime, waaye nag kenn mënu ko liim ba matal ko ba mu jeexal ko. Ku ne danga cay wax la nga mën a wax rek ngir bari gi mu bari. Yaqiini yaqiini tarka am daaxi sayidin kafaani bihil baaqi dawi zulmi wal ghayyi. Kóolute gi nga xam ne am naa ko mu yaqin ju wér moo ma jomboloo ma di la bàyyee tagg yow sang bu tedd bi. Kóolute gi ma am sama digganteeg sama borom, am ko sama digganteeg yow daal, jomboloo na ma, fegal na ma ma di la bàyyee tagg. Sunu borom nag moom fegal na ma képp kuy boromuk tooñ ak képp kuy boromuk xamadi ci sa barke. Yamini alayha daynu qattin xawaaridan bi xidmati xilli dil madinati za hadi. Sama xarit bi nga xam ne mooy borom madina di boromuk jubal, sama loxol ndeyjoor warlul naa ko ci borub bind. Maanaam daal dama ko amel borub bind, mbind moo xam ne day làq ay ngërëm, ma di ko def ngir liggéeyale ko, di ko liggéeyale moom sama xarit bi di borom madina. Yusalli bi taslimin alayka alladi nafat bihi qabdatun minkal aadiya birram yi. Sunu borom mi nga xam ne ci mbaaxam ak ci ngëneelam ci nga ngëbe ngëbub suuf wala ngëbub xeer sànni ko say noon ñu daw. Sunu borom moomu maa ngi ñaan mu di la dolli xéewal ak jàmm. Yonente bi ci am xare yoo xam ne sunu borom da ko daa digal ne ko tibbal suuf sànni, bu ko tibbee sànni rek yéefar yi mu mel ne dañ leen a sànni ay fet ñu daw. Léeg-léeg mu tibbu ay doj sànni leen ko, ndax sunu borom di ko wax naan ko loola du sab sànni, waaye Yàlla ci boppam moo leen sànni. Loolu nag mi ngi amee ci tawfiix sunu borom ak mbaaxam. Mu ne ko sunu borom mi la may loolu, maa ngi ñaan mu dolli la xéewal ak jàmm. Yaji'uka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukru rafaqal xubba fil hayyi. Mu ne ko ngërëm ak cant, ñaar ñooñu ngërëm ak cant danañ ànd ak cofeel gu ma am ci yow ngir Yàlla, di la dikkal di dikk ci yow waxtu wu ne ak saa su ne, waxtu wu ne ak saa su ne. Ngërëm ak cant ju ànd ak cofeel gu ma am ci yow ngir Yàlla danañu bàyyi ko ci man di dikk ci yow. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.